Salaamaaleykum mbokku internautes yi, mbokku sportif yi. Tey waa TK TV ñu ngi fii ci stade municipal Abdou Aziz Ndaw bu Mékhé, ci rencontre bi nga xamante ne si nii waa comité de gestion bi ñoom ñoo ko oote woon ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC yi ak président de zone yi ci li nga xam ni mooy doxalinu stade bi. Ginnaaw loolu nag, ñu teelu kaddu ki nga xam ne moom mooy le président du comité de gestion, monsieur Diop.
Waxtaan bi mooy jëmale ko ci texte réglementaire yi, donc contrat de location yi, mais aussi les objets interdits donc dans le stade. Donc ñetti points yooyu daal lañ bëggoon a waxtaane avec partenaires yi nga xam ne lim naa leen léegi, pour ñu xool nan la ñuy commencer liggéey bi. Bu ñu duggee sànq rek lañ doon waxtaane donc les contrats de location, te yaakaar naa ne bu ñu paree, li ñu bëgg a tënk mooy tey texte yi, bu ñu ko xësee ba teg, lan lañ ci mën a apporter, parce que aussi ñun mën nañoo jël ay texte teg, mais il faut aussi l'observation donc de l'œil extérieur. Ñoom ñu ñëw xool, ñu proposer leen texte yi, ñu waxtaan ci ba nga xam ne tey mën nañoo travailler en harmonie, travailler en collège pour mission bi nga xam ne moom la ñu dénk ñu réussir ko. Donc loolu daal mooy solo sa rencontre bi, te bëgg nañ bu ñu génnee aussi texte yi nga xam ne moom lañ teg, ku ci nekk tey boo ci amee ba d'accord ci ba ñu signé ko, ku ci ne yóbbu ko ci sa quartier, yóbbu ko ci sa équipe, yóbbu ko fi nga xam ne moom nga nekk, pour ñëpp jët l'information à temps, pour que bu ñu démarrer rek donc incompréhension du am. Xam nga, contrat de location moom bu amee, am nañ liñ naan un directeur de stade, mooy Mamadou Wili. Am na aussi le président, mooy man mi wax, mais aussi am na le comité. Donc am na benn contrat boo xam ne tey ku soxla stade bi da ngay ñëw ci contrat boobu la ñuy waxtaan, nga xool tarif yi, xool li nga xam ne moom nga soxla ci stade bi, xool caution bi ngay joxe. Yooyu yëpp dugal nañ ko ci texte yi. Le directeur est là, le président est là, ak ki nga xam ne tey moom moo soxla stade. Bu ñu waxtaanee ba juboo ci contrat bi rek, on signe. Après kooku moom mooy jël utiliser stade bi moment bi mu ko soxlaa ak heure bi mu ko soxlaa. Parce que am na ay activités yoo xam ne vraiment bëgg nañ ko dérouler. Boo xoolee comme ñi ngi doog a am le comité, ñi ngi doog a décret bi mi ngi doog a génn. Donc lii buñ ci jógee, premier pas bi mooy li nga wax, donc politique environnementale bi nga xam ne moom la ñu war a def, mooy nu mu tuddati, reboisement mun na am yéen aussi installer yokk installation kii au niveau du stade, def fi ay banc au partour bi. Ñi nga xam ne mënuñoo dugg ci yéeg ci tribune bi aussi bëgg a kii, mën nañ leen a tegal ay kii yokk. Moo tax sax après dañuy def benn visite des lieux pour xool exactement lan war a yokk côté boobu. Donc te loolu pour mu am, il faut ñu def état des lieux pour xam priorité lan la. Aussi bëgg nañ aussi mur bi nga xam ne par exemple tey moom mooy may apport ñi nga xam ne ñooy utiliser stade bi ñu gën a am ay entrée. Donc tey il faut ñu def benn politique boo xam ne dañuy yokk mur bi ba tey bu activité amee aussi ñëpp dañuy da leen di permettre ñu jaar ci bunt bi, bañ a jaar ci kaw mur bi. Donc première politique bi daal mooy loolu nag. Bon, gestion des fonds, donc comme on le dit, am nañ benn trésorier, mais à chaque fois locataire bu ñëwee tey dañ koy proposer benn tarif bu mu war a joxe. Donc tarif boobu bu ko joxee, ñun on est obligé de garder ça. Duñu ko jël, duñu ko séddoo, duñu ko def la, mais day dugg ci biir stade bi lay ñëwaat. Donc moo tax ma ne la sànq am nañ ay priorité yoo xam day am, te priorité yooyu mënuñu koo jële fenn fudul ci xaalis bi jógee ci location bi. Tey bu fa jógee tey mën nañ ko teg sur place. Bu ñu demee ba am benn loo nga xam ne war nañ ko mën a liggéey, foofu la ñuy dem puiser, daal di def li nga xam ne moom la ñu war a def. Mais aussi bu ñu fàtte ni aussi tey projecteur yi mi ngi nii. Projecteur yi bu ñëwee bu tàkkee, à chaque mois day am benn facture boo xam ne day ñëw. Tey bu amul location, amuñu benn entrée yuy am, amuñu benn somme buy dugg. Tey bu ñu demee ba facture génn, duñ mën a fay loolu noonu, te bu boobaa dinañ mën a duñ mën a duñ mën a évoluer. Donc moo tax à chaque fois fonds yooyu nga xam ne moom la ñuy dajale, on a un trésorier boo nga xam ne à chaque fois bu facture amee ci loolu lay jël dem fay. Bu fekkee am na aussi ay dommages yoo xam ne mi ngi fi wala ay loo xam ne bëgg nañ ko fi construire, ci fonds yooyu la ñuy jël donc pour assurer le travail là. Waaw, loolu aussi donc damay lancer appel donc par l'occasion. Donc loolu boo xoolee population bi yëpp ñu ngi koy demander les équipes, mais donc l'honneur revient donc à monsieur le maire, parce que moom comme xeex na ba andil ñu projecteur yi aussi, c'est le moment ñu def benn un autre pas, mooy lan, essayer andi benn pelouse boo nga xam tey dina améliorer donc non seulement niveau de jeu bi, mais aussi li nga xam ne ñoon moom lañ soxla muy location bi ñuy def. Loolu aussi da ciy jouer bu baax. Donc loolu tey municipalité bi ñi ngi ci démarche yi, je pense bien. Te ñun aussi bu ñu jógee tey ba adopté texte yi ba commencé évoluer aussi, bu ñu demee un pas, deux pas, dinañ dem ci sens boobu, incha Allah.
Jërëjëf monsieur Diop, kaddu yi rafet na, am na solo. Ginnaaw loolu ñu teewlu ki nga xam ne mooy le directeur du stade, Mamadou Wili Dia.
Sentiment de satisfaction, mais tamit dinaa ni xaw na ma tiit tuuti, parce que ñu dénk la infrastructure bu mel nii pour nga doxal ko, te ñëpp wóolu la si.
Je crois que dina nekk loo xam ni il faut que nga am tuuti tiitaange, waaye jàpp nañ ni ak nit ñi buñ la si jàppalee, dimbali la si yan bi, dina oyof. Depuis que nomination bi génn ba léegi, ñi ngi xool yan voies et moyens lañ mën a def pour mën a améliorer les conditions yi nga xam si moom moo nekk fii si stade bi. On a adressé des correspondances ak nit ñi nga xam si jàpp nañ ni buñ leen ko waxee dinañ am lu ñu mën a jàpp dimbali ñu pour que stade bi mun a ñi nga xam si dañuy ñëw di seetaan si ñu nekk dans d'excellentes conditions, parce que suñu objectif mooy loolu. Parce que jàpp nañ infrastructure bu mel nii bu amee, il faut que mu tegu si ay charte. Charte yi naam peut-être mën na jafe si ñenn ñi, mais je crois que charte yi ñu teg day tax rek utilisation mu nekk utilisation bu rationnelle, ba képp koo xam ne yaa ngi ñëw di ñëw si stade bi nga xam lan moo la fiy fekk ak nan nga ko mën a utiliser ak nan nga war a doxale. Di wax population bi ñu approprier wu infrastructure bi, parce que lu ñu yor la ñun, mais dañ ko war a léguer suñuy doom, suñuy jarbaat, te comme que ñun ñëpp ñoo ko bokk, war na nekk dans d'excellentes conditions. Donc la municipalité peut-être ñu accompagner ñu, jàppale ñu ba li nga xam si moom la ñu dénk, ñu jox ñu les moyens pour ñu mën ko réaliser, ñu accompagner ñu également suñuy xarit ak mbokk yi nga xam si jàpp nañ ni buñ si jàppee dina baax.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon xew-xew bi. Ginnaaw bu ñu demee si reportage bi amoon si nga xam ni mooy stade Abdou Aziz Ndaw, ñu àndoon ci ak suñu technicien bi nga xam ne moom la ñuy wax Makhtar Seck, et seen mbokk, seen xarit Mamadou Mbaye moom moo nekkoon reporter bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox daje beneen yoon, incha Allah.